Yéen nii nañu parlons peu et bien. Loolu doole la wala lan la? Ndeykan yeewu rek bëgg a cëmboo ay rangooñam di jooy. Léegi léegi nii man am na kenn ku ma doon waxal, dama doon jooy. Man ko ndeykan bu ma dugal ci game bi, man géemuma lii, man jaayuma dara luy TikTok nii. Li ma war a jaay bu yegsee.
Xam nga xam nga Pendo, Pendo, Pendo. Man faaw nga déglu ma.
Non, xaaral, xaaral ma wax la xel Kom xaaral rek ma wax la. Déedéet, dafa am loo xam ne boo ko waxee ay danga tuur sama rangooñu yaay.
Non non man man faaw nga déglu ma fi may waxee ak yow. Man man ñëwaatuma ci histoire bi.
Sama yaay ba muy jooy, man ba ma nekkee artiste la sama yaay commencé jooy. Déglu ma, déglu ma.
Man ñëwaatuma ci histoire bi. Man Pendo, yow Pendo, yow laa bëgg nga jël siis bi nga jëloon.
Ndey Ami.
May ko eggale xel ko. May ko eggale.
Ndey waaw, danga may Ma yeggale ba pare. Dama lay wax ne la man yàgg na sama yaay, peut-être moom yaayam la gis mu jooy nii. Yaayam lan lay jooy? Yaay ndeykan mun taju yaay ndeykan, man sama mbokk la, man sama tante lay àndal. Sama tante ba mu waxee ba pare la wax je tëpp jeex. Ñu dugg ci live bigi ak Fama Gueye sama rakk dugal ma ci live, maa ngi ndeykan ñu wax, te pourtant boobu sax mi ngi biiñ di wax ak yooyu, man maa ngi mbalak nan ko ndey sama rakk jeeg yooyu noonu. Pare naa ca, yàgg na. Mais pourquoi ñu génneewaat? Xam nga Sénégal na dafa am benn système de com boo xam ne boobu la ñuy bëgg a doxee. Comme par exemple war a def seen ay événement di songu ay doomu aadama, loolu kenn du ko def. Barki Seydina Muhammad, képp ku def lii bàyyi naa la ak Yàlla, parce que man tamit nit laa koo xam ne xëy na gaaw naa mer, mais samay jooyee gën a gaaw. Ndeykan bu bëggee dugg fii nii pour jaay ma àdduna bi, non, du ma ko nangu de. Wax dëgg Yàlla, barki salatul fatiha, billahi wallahi wal kitaab, daf la naqari. Ndeykan yaa ngi doog a jot vidéo bi, nga ne loolu moo la metti, mais ndeykan maa ngi jégalu ci vidéo bi ngay doog a jot, waaye ba nga waxee rek laa la waxoon. Wax bi nekkul wax bu bees, ca koor ga la woon.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye géej naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaan ko Yàlla bi. Kon yow may seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Léegi man démb ba tey damaa feebar, nday dimbali ma ngir Yàlla war a suuli, maa la dàq jooy fukki yoon. Barki Nabil Moustapha, du ma jooy ci live, waaye buñ tegee live bi bul ma joxe waa Sénégal, bul ma def noonu. Man tamit dama am ci yeneen yoon yu may dox. Nañ waxante dëgg, loolu rafetul ay nit.